Safaru bamsasin junnatun, safaru bamsasin junnatun, safaru bamsasin junnatun. Sahastali rabbal bariyatil badan, sahastali rabbal bariyatil badan. Ashabta qablu man qalawni biddadan. Fadaytani, fadaytani, fadaytani rabbi bisrin walan. Sasatani idaka biwalan. Rafadta ma sahara li wa ma batan mini munawira bi fadilil atan.
Billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di sant Yàlla bu baax ci sunu jataay bi, di ñaan Yàlla mu defal nu ngën ji tawfeex te nangul nu jataay yi te boole nu defal njëggalam ak yërmandeem ak ndimbalam ak barkeem ci daraja sëriñ bi. Ginnaaw loolu, tey ji incha allah moom dañuy jeexale jataay yi bu soobee Yàlla. Noo ngi doon woy, waaye fan yi, ñetti fan yi mel ne amoon na gàllankoor, taw beeg ak jataay yi ñu am ca Tuuba, waaye kon tey nu def ko bu mujj incha allah ba ëllëg. Bu ko nag, bala maa tàmbali ci fi ma yemoon keroog, am na tuut lu ma bëgg a dabaatal, mooy bi may wax miraasum sëñ Mor Anta Sali. Boobu dama caa wax ne sëriñ bi moom wàllam jëlu ko, moo borom Daaru Muxti. Waaye bi ma seetantalee waxtaa waxi sëñ Moussa Ka, ma ne borom daaru moom jël na wàllam, maanaam sëñ bi moo jëlul wàllam. Loolu lay wax jay tegtal. Loolu moom yàgg nañ ko wax fii, waaye mel na ne borom daaru moom ci waxi sëñ Moussa Ka li muy tegtale mooy jël na wàllam, maanaam sëñ bi rek mooy ki jëlul wàllam, nga xam ne wàllam da ko def ak may ci ñam bokkal. Loolu moom la waxi sëñ Moussa Ka di tegtal, ndax lam wax ne bu amee mu doy nu, keroog miraas ma Bamba naa leen Cerno mooy sama wàll. Bu amee mu doy nu, bu amee mooy wane ne ko noonu am na kon ngoog. Kon loolu moom laa doon tàmbalee. Ginnaaw loolu nag, waxoon naa ne sëriñ bi doon nañ wax, dégg nga, ay jaar-jaaram ba agsi fi mu wootee, nga xam ne booba mi ngi toll ci 25 at, moom ëpp ko 25 at, soriwu ko bokk. Waaw, 1270 ba 1301, loolu ñaata at la? 70 ba 300, loolu fanweeri at la xanaa, mat na fanweeri at ak benn wala waaw, fanweeri at ak benn la loolu, maanaam fanweeri at daal. Kon booba ci lay toll daanaka, nga xam ne kon booba ca la woote. Bu ko defee nag, la jiitu nag day étape bu am solo te dañ koy fàtte. Boo gisee fukki def nañ fukki jataay ak yoo xam ne lépp ci wàllu ci jamono jooju lañ ko def. Bu ko defee muy jamono ju am solo ci dunduk sëriñ bi itam. Sëriñ bi dox fi lu baree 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 bare, liggéey fi lu baree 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 bare, dégg nga, nga xam ne jàng na fi ba jeexal téere yi, taalif fi ay téere itam yu bare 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 yoo xam ni am na ci yoo xam ne waxoon naa keroog ne sëñ Mor Anta Sali ci boppam mi nga xam ne moo doon borom daara ji jàngal ko itam, jàngale na ko, jàngal na ko ñenn ci njabootam, sëñ Afe ak ñenn ci njabootam, dégg nga. Kon sëriñ bi maanaam bu dul woon woote bi itam, jamono jooja daa mat lim doon, daa mat lim doon ci wet yépp. Bu dee ci xam-xam da ko mate, ay meloom ak jikkoom it mate na ko, ndax gis ngeen mag ñi ma waxoon, ay alqaadi ma yaxate kalaak, dégg nga, al Ibrahim al Baghdadi, alxaaji Ibrahim al Baghdadi ak sëñ Pir, sëñ Boubacar Yëri, nga xam ne mujj na sax ñëw jébbal ko boppam ca ba mu ñëwee ba Jolof, sëñ Boubacar Yëri Fall ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ni ay tànneef lañ. Tafsir Ahmadou Diop, bàyyi sëñ Mat Lamin Diop Dagana, xam ne jamono yooyu la tàmbalee jokkoo ak moom.
Sàmba Tukulóor Ka nga xam ne da ko jébbal doomam ne ko damaa gis ci yow loo xam ne njàngum kese mayewu ko, moo tax nag ma jébbal la ko. Te kooku bokk na ci ñi ko njëkk a jàngal xam-xam, wax nañ ne Risalatu Ibnu Abi Zayd bokk na ci moo ko jàngal ak yeneen yeneen. Kon dangay gis ne kon foofu nekk na tànneef boo xam ne ñëpp ràññee nañ ak mbaaxam ak yiwam ak sellam ak wilaayaam itam. Wax naa ne nit ñi fu ne dañ fa daa jóge ñëw di ko ñaanloo, waaye luñ ko masaa jox da koy jox sëñ Maam Mor Anta Sali. Waaw, mësuta jéem a am dara, lu mu am rek da ko koy jox. Loolu wax na ne Yàllaa ko defal mu yàgg bëgg a liggéeyal sëñ Mor Anta Sali, waaye xamul buntu bu mu koy liggéeyal, ndax sëñ Mor nangul mu dem ci tool yi, nangul mu génn fenn itam, waaye Yàlla def mu mën a bind, nga xam ne tey luñ ko bindloo, buñ ko bindloo dara, luñ ko jox rek neen da koy jox sëñ Mor Anta Sali. Waaw, ne mujj na alal ju fi ñëw jëm si ci moom sax, bu ak seegut sax, bu ko sëñ Mor gisee day xam ne ci moom la jëm, alali boppam la. Kon diggante boobu yi day diggante bu am solo boo xam ne si bari na sëñ bi def. Maa ngi doon wax yim fi taalif ci diggante boobu ba tolloon ci yaakaar naa wax ne def na fi ay taalif yu baree bari, bokk na ci ñoom tagg sëñ Mor Anta Sali, tagg na ko ci xasida gu gudd gu am solo koo xam ne ba mu jàngee aroot la ko def. Sëñ bu soobu itam defal na ko xasida goo xam ne da ko ci doon tagg, moom it xasida gu am solo la, moo tàmbalee ci minal murtaji gufraana dil arshi mawlaahu ilal xidrami l xindiidi man qalla sharwaahu xalimun samimun aalimun daara siituhu karimun karimul asli jammat mazayaahu majidun xamidun lam yazal yabtaxi l ula ladun shabba xatta jaaza ma kaana yahwaahu maraami ladayhi l yawma sayfun muhannadun wa ximdun nafisun ma libaasin faqadnaahu dumu damuurul ida inda alwaga summa mukrimun li ahli tuqa hada mudaahin musammaahu. Damuurul ida foofu mën naa tegtale, xam nga sëñ Musaa waxoon naa ne danaa bokk ci xare yi fi ne bañ nekk Saalum, daa dem ci xare yi, doon jàmbaar joo xam ne moom li ñuy wax faris la woon. Moo tax sëñ bi wax damuurul ida, maanaam mooy mabbkatub noonu yi, ndax xare yi mu dem yëpp xam nga delsi na. Xare moom yooyu jamono yooyu moom boo dul jàmbaar boo demee doo delsi, ndax moom jeesi la ñuy yor, xam nga ke yor jeesi ngeen jàmbaar loo mu lay jéem a caw nga koy jéem a caw, loolu moom boo xërañu dëgg-dëgg doo delsi moom. Xare ba nga njëkk a dem rek ca nga yem, te moom xare yëpp dem na ba delsi ba mab ba daanu, dégg nga, ba mu nekkaat Saalum lu yàgg, ba sëñ bi del ñëw ba Mbakke, ba muy jógee Mbakke xam nga la ko woolu doo ko jox këram googe mi ngoog. Waxoon naa ne itam am na ñaari mbokk yoo xam ni booba nee na daa génn ñëw ñu tàgge leen ko, muy sëñ Abdou Soxna Kombaan Ñang ak sëñ Njoogu Mati sëñ Malick Ñang, mu defal leen marsiya mooy it yaa rabbi bil Mustafa ultuf bina ultuf bi huna wa gadan waltuf bi abdil huda wa maliki diini warhamhuma ya ilahi thumma hab lahuma ma qad tamannaahu fi lxayraati fi lxiini wanfa bihim kulla man qad kaana murtajiyan wa anhu marda bi takrimin wa tamkini. Ànd leen ci marsiyal, di leen ci ñaanal sunu borom yërëm leen, jéggal leen, dégg nga, may leen, dégg nga, mboolem la ñuy sàkku foofee ci ëllëg. Am na itam xasida goo xam ni da ko defal xaritam koo xam ne moom sëñ bi da ko fonk lool, ki ñuy wax Siidi Xuya Kunta. Siidi Xuya Kunta sëriñub Xaadir la woon ci Kajoor, maanaam Maamor Anta Sali lay maaseel, waaye day ko fonk sëñ bi. Moom rakkam ju jigéen, mbokkam mu jigéen moom lañ tudde soxna Mariama Kunta mi bokk sëñ Fallu, waaye sëñ bi da ko fonk lool. Nii sëñ bi wax ak moom rek doo gis, bariwut nu ma gis ñu mu wax ak ñoom noonu. Am na xasida gum ko defal, bind na ko lettre boo xam ne ci kanam de danaa ko wax ci ngay xamee itam fonk gi mu ko fonkal. Xasida gi moo tàmbalee minni salaamun tibuhu ka anbari ilal fatal aati bi xayril xabari sidil amini dil ulal muwaqari waqaahu man faddalahu min saqari wa huwa alfatal jadiru bi tasadduri id xawzuhu qadaa xaajatin duri wa baadu faalam annani du darari walqalbu du taajujin wa sharari li xubbi ru'yatikum fa watari fiikum axi yafuuqu qatra almatari. Maanaam fi ne daal dégg nga sama xol mi ngi jër-jëri, dégg nga, ngir rek bëgg a gisee ak yow. Xam nga loolu fonkel gu toll noonu ci yonte bi rek nga daa gis mu di ko wax. Law annani xabatukum fi basari lam yakfini dalika tuula al usuri. Bu ma la jëloon denc la ci sama bët yi daal, dégg nga, loolu ba tey sax doyuma ci yow.
Xasharana arrahmanu yowma almahshari maa almashayixi xiyaari albashari munxaritina wasta xayri zumari min kulli fardin minhumu kalqamari wa kulla man qad kaana daa tabaxturi ila janabina bila tasatturi. Dégg nga, bi jaahi xayril xalqi ahmad assara man rafaa al ishkaala bil mufassari salla alayhi llahu tuula al asuri wal ali wa sahbi al kiraami al unsuri. Loolu ba tey sëñ Siidi Xuya Kunta moom la ko way. Maanaam way yi ci ngay ci maanaam ci misaal ko ci ngay xamee ne moom géej, maanaam way yu sell yu neexe nii nga xam ne moom ba pare jube nii, dégg nga, ci jamono jooju xam nga loolu moom. Te Siidi Xuya Kunta mi moom mu waxoon naa ca ginnaaw ne da ko gis benn bis boobu Mamadou Anta Sali la seet si woon. Bi mu ñëwee, dégg nga, sëñ bi romb leen, mu wax Mamadou Anta Sali ne ko suñ doom jii de da nga xam ne al wilayatul kubra ak al imamatul uzma, dégg nga, mi ngi dëxëñ ci biiram. Waaw, maanaam mbir a ngi ci moom moo xam ne mooy al wilayatul uzma. Boo ko waxee Maam Anta Sali bég na ci lool, dégg nga. Diggante boobu itam mu saajalaat yi dox diggam ak Xaadima Jaxate Kala, diggante boobee la, maanaam njëkk muy woote ak nekku Maam Anta Sali ak ba ci ginnaawam tuuti. Moom Xaadima ma Jaxate Kala da doon xaritub sëriñ bi, moom sëriñ bi da ko fonk lool, dégg nga. Léeg-léeg nag Xaadim moom damay jégal daa cokkaa sëñ bi, day jëkkee rek yónnee ko bayit. Xasida gi noonu la demee, daa jëkkee yónnee ko bayit, maanaam nga xam ne biir xasida gi day mel ne dafa am da koy misaal ci boobu mel ne xësal la ci waaj la ci defaale, wane ne jigéen joo xam ni maanaam ba may ndaw daal jigéen ñëpp dañ maa bëgg, dégg nga, ku ma ci waxal, dégg nga, mu wax ak man. Waaye léegi bi ma demee ba sama bi jaaw, dégg nga, moom ñëw ci kanam gi, maanaam nga xam ne tey màggat naa, kenn bëggatuma xool jigéen ñi, ku ma waxal, dégg nga, mu duma yu xool fële. Loolu day sëñ bi la ci cokkaas wan ko ne léegi daal amatu sama jot, ba ngay ndaw di jàng booba daa nga ñëw ci man, dégg nga, ñuy jokkalante kii, ay fi ne mënatuma laa gis, dégg nga. Mooy bi tàmbalee liman hamat abratun, liman hamat baada shaybin abratun wa bama araqaha kilmata sonda bama tebuma. Waaw, maanaam nee na yow bi sa kawar gi feesee dell ak bi jaaw, loo fi nekk di jooyati, rawatina ginnaaw soxda moom soxna si nee na la bama te bu ma yàggal. Id kallamat nii bi tey nil kilmatayni bila haslin wa masxin badali annaha banama. Nee na soxda ba ma waxee ñaari baat yi, bama te bu ma, mooy bu bama te bu ma yàggal, ci laa xam ne nag moom fi ne caaxaan jeenam bi moom bàyyi na ma. Is kallamat nii bi tey nil kilmatayni bila haslin wa masxin bada lii annaha banama wa anna xabla wisaali saara munsariman aw waahinan xaliqan tajdiduhu tanama. Xam naa daal sama digg ak moom fi ne moom jeex na tàkk moom, waaw, te mënatuma ko yeesalaat, mënuma fexe ba dellu fa ma nekkoon ak nam ma fonke woon mu fonke waat ma noonu. Maa lii araniya in lamastu gaaniyatan asra shababi tuqabbil aw taqul yóbbu ma, wal yawma in lamasat xawdan yadi laiban ta affafat summa naadat yaa abi sorima. Nee na bu njëkk boo masaa jege soxna yu baax yi, neen boo masaa jegenteeg ñoom, ñoom ñëpp dañuy kenn ku day bëgg rek ma jël ko. Waaye fi mu ne nee na ku ma jege rek mu daw ne ma yaa abi, yow sama baay nga, dégg ma am sax. Wa kullu naahidati sadyeni talxaduni bi ayni suxtin fa tuxli sawtaha fawma wa in lahawtu talahat aw danawtu naat wa in asal fa jawaabi indaha xamuma. Si nañ bàyyi coow li, nañ toog rek te bàyyi coow li. Kam kaacibin waacadat ni zawratan ashiqan sharxa sababi wa lamma jituha naxuma ma qaalat id kuntu amluudan ukallimuha bahima laylin sawadan gaadatun manuma. Dégg nga, lakinna li shaybi fi fawdi wa jumjumati waxtan wa xattan fa azraau nisa nobuma. Mi nga xam ne xasida gi fi ne yonente bi la ci tagg ca mujj ga, mu teg ci ne alar iwa liman wallat shabibatuhu wa aadanat bi mashibin mulimin harama wa kullu dayfin karimi alqawmi xoqa lahu qiran alayhi wa hada shaybuhu ganama fa aqrihi. Dégg nga, antura ma ista shaadiya man huwa shafiu wa kullun qailun taluma.
Man daatuhu kullu daatin laazamat aradan fi usri shaaratiha law tuftada safuma. Min man kullu jurmin lahu qadrun yuammiruhu inda alfaraagi fadaahu walfidaa duyuma. Man duunahu kullu mantuqin bi xarfi xija. Nga xam daa mujj di tagg yonte bi, moom lay tagg ci xasida gi. Waaye xasida gu am solo la. Ginnaaw ba la wax ne muhammadun sayyidu saadaati laa ahadun minhum mudaanihi aw qaa'ilun gënuma. Xasida gi nag moom ni ma ko waxee da ko yónnee sëñ bi moom Xaadima Jaxate Kala, waaye sëñ bi moom it da ko tontu ci même réew yu bi ak xaafiya bi, ndax dafa wax ne yaa abratan sabbaha qawli bama tebuma hallan kafafta bi qawli innani meruma. Maanaam saronkoñ gi daal ginnaaw ba ñaari baat yi ma la wax moo tax nga mu sotteeku, loolu waroon laa doy nga xam ne man moom meruma. Taklimuna bihima lam yaku yamnauna buaydahu min wisaalin laa taqul tan laa taqul banama. Tajdiidu xabli wisaali laysa daa taabin id innahu alyawma wusqa laa taqul tanama. Yaa xillu yaa cheikhu tib nafsan wa zunna bina xayran kathiran wala fiina taqul bëgguma. Li annani kulla xiinin abtaxi abadan ityaana manzilikum lakinani weruma. Law kaana indi jawaadul xayli arkabuhu rakibtuhu alyawma lakin kulla di amuma. Mata xabaani rabbul arshi aafiyatan zurnaaka yaa xillu faalam annani waruma. Inni azuruka baada al iidi musriatan qul yaa xabibi suuda haadihi naquma. Loolu la ko sëñ bi tontu. Léegi nag dafa am keneen ku ko dégg na ku ñëw Alaaji Maajoor Siise, moom ba mu ko déggee daa atte bi nag daa mel ne ku ànd ak sëñ bi moom ci atte bi. Moo tax Xaadi tontuwaat na ko ci bayt, moom it mu tontuwaat Xaadi. Alaaji Maajoor Siise moom da wax ne abdal kajuriyu fannan fil badii ku mën na def, maanaam moom xaafiya bi wolof yi da ko def ci mujjug, dégg nga, aji sube ak maanaam mujjug xab bu njëkk bi ak tàmbali bu njëkk bi. Moom jàmbar la lool. Da wax ne abdal kajuriyu fannan fil badii ku mën na def xaridan kama abda wa ma badaa qaalu qawaafihi suudun mithluhu, ma ne ndax li muy wolof fasnauha mithla ma sanaa. Inna al balaagata baxrun xaada fiihi te for durram wa inda iltiqaati gaisil wadaa. Ajaada madxa nabiyi lhaashimiyi te wax soxlaam itam wa ajaada al madxa wal qadaa. Silkun min addurri manzumun fala aji gis di gis badi an xawa mithla alladi jamaa. Lakin hunalika shiblun ju'thurun bu jógee ñu xam ne an sa yujiidu sayda wan naxaa lawla alxayaau wa taqwa rabbihi ak itam di ndaw lu yam shabba barran aaliman waria wa xurmatu cheikhi ak it moo ko mag ne bu doon ku mel ne man raddama an xaytuma naba. Li mu wax ne bu doon ku mel ne man, loolu yi foofu la xaadi xaw a dégg ne moom dégg nga sëñ bi Alaaji Maajoor Sise da ko kii moom it daa mel ne fi mu ne da ko tontuwaat. Ba mu déggee way Alaaji Maajoor Sise da ko tontu ci bayit. Bayit bi mooy wa xaytu lam tubdi sama illa suha fa man nahaahu man naxaahu man saha. Maanaam bu fekk asamaan si maanaam dégg nga maanaam dara feeñu fi lu may biddiw bi ñuy wax suha. Xam nga suha day biddiw boo xam ne moom bu naqaree gis la, dégg nga, maanaam xool ko taxut nga xool asamaan taxut nga gis ko, xam nga, dégg nga. Bayit boobu daal la ko wax. Bu ko defee nag Alaaji Maajoor Siise moom it tontuwaat ko ne ko inna suha najmun rafiun fi sama falan yaraahu man saha bal man sama. Maanaam kenn ko biddiw moom nëbb na nëbb koo xam ne ñëpp mënuñu ko gis, maanaam wan ko ne moom xam nga alqaadi nag moom ci arud ak yooyu moom neexu cee kii, waaye lu mën a xew loolu yëpp ci jamono yooyu la am, mooy jamono yi bala njëkk sëñ bi woote waaw. Te du lii donc xaadi def naa ak sëñ bi yeneen musaajalaat yoo xam ne da ko yónneew bayit njëlbeen goom yii la daa def. Am na beneen boo xam ne moom ak ñaan la, sëñ bi tontu ko ca, waaye ci mujj na moom Ba Xaadi xamee jubluwaayu sëñ bi, xam ne itam moom léegi fi ne tey lu mel ne xoqal bu kaaw bii nii, xam nga Xaadi moo ko yónnee woon xoqal bu kaaw. Xam nga bayit wu njëkk wi rek la ko yónnee woon, bayit wu njëkk wi rek la ko yónnee woon, sëriñ bi tontu ko, maanaam far def xasida ga. Daa waxoon xoqal bu kaaw ala saadaati namwaati tabakil aradi alayhim kas samawaati. Loolu moom boobu sëñ baa nga Tuubaa sax, waaye njëkk loolu itam am na geneen xasida goo xam ni moo njëkk, maanaam sëñ bi Xaadi jëkkee ko yónnee ko wenn bayit woo xam ne da caa def waqaftu bi baabin lam yakun qattu murtajan wuqufa dalilin qaasidin xayra murtaja. Loolu sëñ bi def ci xasida gu am solo goo xam ni moom siiwut bëriwut lool, maanaam a ngi ci diwaanu Matlabul Fawzayni, mooy gi tàmbalee waqaftu bi baabin lam yakun qattu murtaja wuqufa dalilin qaasidan xayra murtaja walam altafit min baadi ityaani baabihi ila gayrihi min xawfi darraa aw raja fa in massani durrun aw ixtajtu ad'uhu duaa nidaan xafiyan baada man laylu qad daja li ilmi yaqinan anna man amma baabahu li durin daa aw ragbatin naala maxraja huwa alwaahibu arrazaqu fadlan wa minnatan huwa albasitu alfattaaxu yunji man iltaja wa huwa alladi in qaala lilshay'i kun yakun sarian wa yuli fadlahu kulla man raja falamma bada li ajsu kullin min alwara wa kawnu ilahi daafi'a durri xaytu ja tabarra'tu min xawli wa min quwwati maan wa fawwadtu amri dahra lillahi biltija. Muy xasida gudd gu am solo koo xam ni moom it Xaadi moo ko sookale. Xaadi noonu la doon doxee ak sëñ bi, nga xam ne moom day jekkeek rek yónnee ko bayit, bu ko dee sëñ bi nag jaare ci moom it tontu ko. Am na yoo xam ne ay ñaan lay doon, ni ma ko waxee léegi, lu mel ni mu tàmbalee yaa rabbi aslih baalana wa baala ahmada bamba wakfinal wa baala, dégg nga, wal mutaalliqiina bil azyaali min al muridina aw al iyaali laa yaqrabanna abadan muridu maridu yaa failan ma shaa yaa muridu. Loolu ba mu ko yónnee sëñ bi ba mu jeex, sëñ bi li yaxfiran wa an yatrudi lain wa an habib ibni Moussa yaa muin, loolu la ko tontu. Moom it ay bayit la yeneen mi nga. Kon loolu it noonu it la. Xam nga Xaadima Jaxate bi sëñ bi demee ci géej gi ci la noppalu, mu fekk wut ñibbi si sëñ bi. Même Sidi Xuya Kunta mi ma wax it moom it noonu, bi sëñ bi demee ci géej gi ci la noppalu. Xam ne ñoom kenn ku ne ñoom wax nañ ne bi sëñ bi demee ci géej gi mettlu nañ ko ay maanaam mettitlu bu metti, waxtu dañ ko daa mettitlu. Waaw, mi ngoog. Kon jamono ji dañuy gis ne sëñ bind ci lu bare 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 bare, daana ci jëflanteeg ay kàngam itam ñu naw ko itam ci xam-xam, te booba wuuteegut, booba kenn xamagut mbirum yoonu murit yooyu, booba tàmbaleegut. Lu mel lettre bi mu bind Ahmadou Muxureja, Ahmadou Muxureja rakki Lat Joora, dafa jébbalu ci sëriñ bi. Waxoon naa keroog ne bi Lat Joor di yónnee ci ginnaaw Mamour Anta Sali, moom moo jiite woon, maanaam bokk na ci bokk ña Lat Joor yebaloon ci moom, nga xam ne seen ginnaaw la def xaalul yerkan ba keroog nettali nañ ko. Ahmadou Muxureja nag bi ndeyam bi waajuram wu jigéen faatoo, sëñ bi da ko bind lettre boo xam ne bu am solo la, boo xam ne da ngay gis itam maanaam ñooñu rek fi ne tey jamono jooju waxuma maanaam xool borom xam-xam yi, nit yàlla yi, awliyaaw yi, dégg nga, kala Sidi Xuya nga xam ne fi ne buur yëpp ñëpp ko respecté woon. Sidi Xuya moom ku ñu xam la ak wilaayam ak sellam ak mbaaxam. Waaye buur yi itam gis nga noonu lañ ko kii woon ba waa kër buur yi daanaka fi ne keroog waxoon naa Biram Kodd moom nga xam ne tey ci ñi gënoon a sori ci nguurug Lat Joor la bokk, bokk ci ñi gënoon a jàmbaar ci armée bi, ci kilifay armée bi, ak Maxtaar Jóob nga xam ne rakkam la moom it, bokk rek Ahmadou Muxareje mii, waaw, nga xam ne yaakaar naa léegi sëñ baa nga wax ne am na ko ñu àndal nga xam ne mooy maami sëñ Cheikh Fatma mi ngoog. Moom it bi waajuram wu jigéen faato, Ahmadou Muxareje moom i sëñ bi bind na ko leetar boo xam ne di ko ca waar, di ko wax ne ko na nga xam ne li yóbbu sa waajur wu jigéen woowu du la fi bàyyi, bis dana ñëw mu yóbbu la. Waaw, dee moom ñëpp lay fab. Ne ko itam na nga fàttali ko Silmaxa Jóob, dégg nga, ak Sàmba Lawbe ñoom. Xëy na lii kon ginnaaw bi la, ginnaaw yooyu yëpp la moom mel lay nuru ginnaaw kii la, maanaam Lat Joor ñoom lay nuru mi ngoog. Ak yeneen lettre yu bare bare yoo xam ne bind na ko foofu. Diggante bi itam kon keroog maa ngi doon junj ne ci la dox dox bu baree bari, daana jekki-jekki génn kër gi dem.
Léeg-léeg daan dem weer ñëwaat, léeg-léeg mu dem ñaari weer ñëw, léeg-léeg mu dem juróom benn weer, léeg-léeg mu am ko. Wax nañ ko léeg-léeg mu am ko doog a ñëw. Diggante boobu nag ci la wër lu bari, léeg-léeg mu dem Saalum, léeg-léeg mu dem weti Waalo, léeg-léeg mu dem weti Jolof. Mboolem fu ñu xam nit ku baax waliyu dem na fa siyaare ji ko. Waaw, waliyu wu ñu xam rek ci réew mi dem na fa siyaare ji ko. Bu dee koy dund mu dem siyaare ji ko, maanaam saafuwanteeg moom. Bu dee ko faatu mu dem ca bàmmeelam. Moo tax ñim fi wër ci lim fi wër ci jamono yooyu kenn xamul nu mu toll. Mën nañ cee wax lu tuuti rek ne jóge na booba Mbàkke Kajoor dem, wax nañ ne seeti dem seeti sëñ Bousso bi. Sëñ Bousso bi booba ma nga Naawel, xam nga Naawel ma nga fële ci wetu Poroxaan, ci wetu Kaffrine, ca Mbirkilaan. Wax nañ sax dem na ca bërëbu maam Jaara Bousso ba ca Poroxaan seeti siyaare ji ko. Dem na fi itam ca Mbàkke Sañanka ca Jolof seeti barabu maam Maaram siyaare ji ko. Dégg nga, ba mu demee wax na ne fa la waaye xasida googu mu way maam Maaram, wax ne xamdan liman talaba min kulli walad daawata walidin lahu xaaza rachad wa salawatuhu maa salaami ala shafii akrami al anami hada wa adu llaha jalla wa ala li walidayya wa li jaddi dhil ula ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya rabbana aqbal nazmana bijaahi afdalil wara muhammadi wa salliyan alayhi tuula al abadi waqbal bihi ziyarati waltaghfiri li walidayya kullihim wa nawwiri maqbaratan xawat darixa jaddi muhammadin bil mustafa dhil majdi wa ummaha bil afwi war ridwani wa bil amaani rabbi wal gufraani warhamhu bil muxtaari warham aslahu wazid ridaahu anhu warham fadlahu. Ba mu dem xasida gudda gudda la goo xam ne maam Maaram dégg nga moom la ko way. Ba mu demee ca sëñ Mbusoo bi itam wax na ne moo ko da ko wax mu siyaare ji sëñ Maxtaar Penda si. Sëñ Maxtaar si wet send si moom it soriwut booba Naawel, ma ngi fi ñax kumbo foofu la nekkoon. Ba mu fa demee wax na nekk dafa ab diir boo xam ne sëñ Maxtaar Penda si da koo jox téere ab rimaax bu Cheikh Omarul Fouti yi. Waaw, téere boobu la ko abal mu di ko xool, rimaaxu xisbi rahim ala nuxuuri xisbi rajim. Neen diir ba mu fa ne mu di ko yër. Ba muy dem nag la ko delloo téere ba bind ci aw bayit wax ne man sarrahu naylu asrarin ida nadara fala yufaariq rimaaxa cheikhina Omara. Dégg nga, wax ne képp koo xam ne bëgg naa xam ay secret daal bu mu teqale ko téere bii di rimaaxu, dégg nga, xisbi rahim ala nuxuuri xisbi rajim li Cheikh Omar Fouti Taal. Wax na ni itam sëñ Bousso bi ak sëñ Maxtaar Penn si ñoom ñëpp kenn ku ne labiré na ko ne ko te ngaa toog ca daara ja, waaye nii nga def di wër. Fekk boobu sëñ boobu mi ngi ci xaal boo xam ne moom boobu moom mel na ne xelam sax dem gànnaar da cee bokkoon, dem penku bokk da cee bokkoon. Wala li koy gën a firndeel mooy bi mu demee ci As Camara, danañ ci ñëw léegi. Waaw, Sàmm Tukulóor ka itam waxoon naa ne keroog siyaare na ko fële ci kër Yoro Faal, kër Yoro Sadio ca wetu Tiwaawan, siyaare na ko foofee. Foofee la ko jébbale doomam ji ñuy wax Sidil Muxtaar Ka mi ñu tudde mii ñoo xam ni, dégg nga, wax ko ca wax jooju mu ko waxoon. Sëñ Masamba Xëri Jeng Jóob itam seeti na ko ca kër Manumbe, foofu fa la maktaba, dégg nga, téere Matar Maxtaar Ndumbe yi foofu lañ ko dajale woon. Wax ne ba mu fay dem daa dégg ñu ne Maxtaar Ndumbe def na téere ci fiq, moo taxoon mu dem fa. Ba mu fa demee nag, dégg nga, gëstu na ko, wax ne fekk na ko fa itam, waaye ginnaaw bi xam nga téere yi daa lakk, maktaba ba daa lakk, téere boobee ci la sànko ba léegi kenn gisu ko, téere Maxtaar Ndumbe boobee. As Kamara itam moom dem na fa yoon moom, ndax ñëkk na faa dem. Ba mu fay dem booba borom Daaru Muxti la àndal ak sëñ Daam Abdourahman Lo, waaye ci yoon wi la dëppe sëñ Daam. Ba mu demee nag yàlla dogal as téye ko fa diir bu yàgg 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 yàgg, dégg nga, ba sëñ bi nag mujj ne day ñibbi. Loolu lu bari xew na ca, sëñ Moussa Ka nettali na ko. As Kamara jox na ko fa, yeesalal ko wirdul qaadir. Maanaam sëñ moom li wér mooy mësta jébbalu ci kenn. Wirdu wi itam sëñ Mamadou Anta Sali moo ko joxoon. Ginnaaw bi yeesal na ko ci As Kamara, ginnaaw bi yeesalaat na ko ci Baabul Cheikh Sidiya. Waaye ku la ne jébbalu na ci keneen bi ne loola maanaam du wérut, amul benn lenn lu koy tegtale ci cosaan. Loolu nag li tax moo koy wax mooy day gis ñoo xam ne dañuy bëgg a saxal ne jébbalu na ca Baabul Cheikh Sidiya, fex baabu xam nga sëñ moom jébbalu fa. Di ma jàpp mooy it benn yoon la fa dem, mu yoonu dégg nga Maanaam yoonu mu wax woo nga xam ne mbindum sëñ bi moom nga xam ne moo xam ne fa la ko wooree mooy Tasasine 1309, moom wax na ne koor googu fa la ko wooree. Waaw, waaye amul lenn luy firnde loolu. Sëñ moom Mamour Anta Sali ko jox wirdu bi ginnaaw mu yeesal ko ci Baabul Cheikh Sidiya ak ci As Kamara mi. Dégg nga, As Kamara yeesalal na ko, Baabul Cheikh Sidiya yeesal na ko. Waaw, boo bëggee wax ne kee jébul na ci moom rek, xamal ne kon As jébul na ci moom, te loolu xel nangu ko. Fu mu dem ni jébbalu foo xam nga loolu xel nangu ko. Sëñ Tuubaa sax doxuwutoon noonu. Dégg nga, maanaam ñii da leen doon siyaare, xam ne ñoom As Kamara moom Cheikh Sidil Kabir moo ko joxoon wirdu wi, ni mu ko joxoon Samba Tukulóor Ka, ndax bu doon jébbalu Samba Tukulóor ko gën a jege, ndax Samba Tukulóor Ka moom Cheikh Sidil Kabir moo ko joxoon wirdu bi, bu ñëwee moo jox wirdu Mamour Anta Sali. Bu doon kii ci ñooñu lay dem, waaye moom daa yem ci Mamour Anta Sali rek mu jox ko wirdu bi mu di ko jëfandikoo. Gis nga, in safahuniya fi wirdin axasu bihi li Cheikh Sidiya, boo waxee Cheikh Sidiya boobu mu mag maa tax boo ko teg sët bii nga xam ne moo dajeeg moom, sët bi moom sëñ bee ko mag. Dégg nga, mooy ki ñuy wax Baabul Cheikh Sidiya nga xam ne moo dajeeg moom, moom la sëñ bi ci bi mu jógee ci géej gi moom lañ ko yóbbuloon foofee. Dégg nga, kooku maanaam wax yi mu wax ci sëñ bi rek kenn du ko wax ci koo xam ne mas naa jébbalu ci yow wala bu pare wala mu xàcc wala mu dem feneen. Loolu moom gis wax naa ne mas ma wax ne moom laa gis mu wax baat boo xam ne gisuma kenn ku ko mas a wax ci sëñ bi. Li mu wax ne bayit ba nu mu demee de, am na bayit boo xam ne wu rëy la, danaa koy wax fii rek. Fa wa abqaaka lil xalqi alladi, wa abqaaka lil xalqi alladi bi baqaikum wa amdaadikum amdaaduhu bi baqaihi. Bayit wu rëy nga noonu. Wa abqaaka lil xalqi alladi bi baqaikum wa amdaadikum amdaaduhu bi baqaihi. Maanaam yàlla fi bàyyi la fi ci biir mbindeef yi nga xam ne yow sag des fi mooy leen fi téye ñoom, nga xam ne boo fi jógoon ñëpp mbindeef yëpp raaf. Maanaam say amdaad itam mooy seeni imdaad ñoom. Wa abqaaka lil xalqi alladi bi baqaikum wa amdaadikum amdaaduhu amdaadul xalqi bi baqaihi bi baqail xalq. Waxin waree ngi noonu, nga xam ne day mel ne mooy yaa leen fi téye, boo fi jógoon rek mbindeef yëpp raaf. Loolu mantiq ba muy waxee bu kawe la boo xam ne mooy li suuf yaa ngi tuddee al insaanul kaamil, nga xam ne maanaam ak nekkam moo fi téye adduna sépp. Loolu moom amul sikk moom, te nekkam loolu ajuwut ci dunduk adduna gi ñuy wax ak ñàkk fi dund, ndax loolu mbirum ruux la, xam nga, maanaam téye ruux la ak yu demee noonu. Loolu beneen gis-gis, waaye li ma bëgg wax mooy loolu baabu wax na ko ci kii. Kon li ñuy gis mooy kon sëñ bi moom kenn lañ gis mu jaayanteeg moom ci mbind, mooy Cheikh Abdul Qadir Jeylaani. Def na xasida ba mu demee Tuubaa, def na xasida jaayanteeg moom. Ca déwén sa nag la gisee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaayanteeg moom sallallahu alayhi wa sallam. Loolu ay sasin la ba mu jógee gànnaar, at ma ca topp rek, at ma ca toppaat nag la gisee yasa sin la boog. Loolu ay sasin nag la gisee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom la sëñ Basiru tuddee amu taxaquq. Yooyu yëpp nag incha allah danañ ci ñëw incha allahu taala ci lu gën a yàgg. Ba tey Alxaaji Malik Si sëñ bi seeti na ko fi, ndax day mbokkam, fekk na ko njaar ne, mooy doxam boobu daa dox ba fekk ko foofee njaar ne, dégg nga, ca Kajoor. Wax nañ ni keroog ba mu nekk ak moom bay ba war a dëpp, Alxaaji Malik daa war aw fas di ko gunge dir bu sori boo xam ni da ko gunge, waaw, ànd ak moom lu yàgg ca yoon wa, génn dëkk ba lu yàgg si, maanaam gunge ko lu yàgg doog a dëpp. Ginnaaw bi mu ñëwee ba Touba itam génn na fi génn boo xam ne dem na ba gàmmu Cële ca Waalo, fekk fa Alaaji Malik moom it. Dégg nga, boobu doon dem wetu Jolof ak Waalo, sëñ boobu doon wër rek comme ni ñu wax ni. Dégg nga, Sidi Amin Sidi Xuya Kunta itam ni ma ko waxee léegi, sëñ bin jamono ji daana fa dem ca Ndiir, waaw, la ko daa fekk. Moom it ni ma ko waxee kilifa gu mag la woon gu ñu xam, waaye sëñ bi fonkoon ko lool, mu seereel sëñ bi itam seereel su rëy, noonu ma ko waxee léegi. Dégg nga, sëñ bi gis nañ lettre bi mu ko bind, wax na ko ci ne kitaabu taraif boobu daa mel la ko doon delloo. Bi mu ko delloo nag ne comme na des fi yow, ma jëfandikoo li alxuraan di wax wa yuuthiruuna ala anfusihim, maanaam isaar daal, xëy na man soxla naa ko, bëgg naa ko. Taraif, kitaabu taraif téere Cheikh Sidi Muxtaar Kunti la. Dégg nga, Sidi Mouhamadul Khalifa bokk Ibnu Cheikh Sidil Muxtar Kunti moo ko def, mooy at taraif wa talaayit fi karamati cheikhayni al walidati wal walid. Am naa ko fii, téere bu am solo la, waxoon da ci boole xar baax yi ay waajuram, ñaari waajuram yooyu. Dégg nga, ci la ko laaje itam ne ko mboolem xisbu ahzaabi tariqa al qadiriya, dama bëgg loo ci am rek nga bindal ma ko sa loxol bopp, yónnee ma ko. Dégg nga, lettre bu am solo boo xam ne da nga ci xam ni mu ko fonke. Dégg nga, wax na ko ne ko wa niyati an nakuna fawqa kulli mutahabbayni sirran wa alaniyatan. Teg ca ne ma asdaqa qawla man qaala ma akthara annaasa laa bal ma aqallahumu allahu yaclamu anni lam aqul fanada inni la aftahu ayni xiina aftahuha ala kathirin walakinni la ara ahada. Ne ko dama bëgg sama digg yow, dégg nga, maanaam fu ñaar nit mas a soppante, ñaar ñu bëggante, fu ñu mas a àgg rek sama digg weesu ko. Ne ko nag nit ñi bari nañ, waaye man nga ne néew nañ itam, ndax léeg-léeg nga ubbi sa bët gis ñu bari ci nit, waaye boo xoolee doo gis kenn. Mooy ku sellal koo xam ne tey maa ànd gi mu ànd ak yow yàlla rek a tax, xoolu dara ci yow lu may yàlla, te bu neexee mu ànd yow, bu naqaree mu ànd yow. Nee na ku mel noonu xam nga du yombut moom. Mi ngoog loolu ci jamono yooyu la. Ba tey sëñ Mayoro Fall, sëñ Mayoro Fall moom Sene Bañaan ca Ngiig Fall, sëñ Mayoro Fall Sene Bañaan noonu lañ koy tuddee, noonu la tudd, mooy sëñ Mayoro Fall, mooy sëñ Ngiig Fall rek. Sëñ Ngiig Fall moom it fi ne daaraam sëñ maanaam kàngam yi yu ñu xam ci réew mi yëpp mën na ne jaar nañ fa. Alaaji Malick Si jaar na fa, sëñ Mbàkke Buso mi jaar na fa, ak ñeneen ak ñeneen. Waaye sëñ bi moom seeti na ko. Sëñ Basiru gis nga jamono dafa xam ne jamono moom mooy daara ji gën a mag daanaka ci réew mi, nga xam ne borom xam-xam yi gën a mag ci réew mi jaar nañ fa. Dégg nga, nee na sëñ bi jaar na fa jóge booba, waaye boobu Mbàkke Bawol la jóge, war aw fas, war aw am ak gileem boog. Ba mu demee sëñ Ngiig Fall, dégg nga, ganale ko, dégg nga, mu tàggoo fa. Booba sëñ bi daa bëgg a dem gànnaar, waaye xëy na booba jot a àgg, waaye lu mën a xam dem na ba Ndar moom, ndax ba mu demee ba Ndar lañ ko xamal ne ko kat sëñ Ngiig faatu na. Ba mu dëppee, dégg nga, dafa jaar jaale ko. Waaye li ci am solo mooy sëñ Ngiig ba fa sëñ bi jaaree da ci def ay bayit: bushra lana inna ba'da suuli qad xasala lamma ataana alxabibu rakibul jamala ani muhammada man yudimu taata mawlaahu alkarima li kay yenaala ma amala. Nga xam ne moom, waaye la ci am solo mooy sëñ Ngiig sax gi dafa wax ne, xam nga daa waa këram dañ ko laaj kii daal wilaay gi ñuy wax ci moom ndax noonu la demeem déet. Mu ne leen loolu de moom wóoruma, waaye day fan yi mu fi ne de mboolem lu ma lëntoon ci ay masala, dégg nga, leeral na ma ko ba ma dégg ko ci anam goo xam ne kenn mësuma ko leeral noonu. Te sëriñ bu toll noonu xam nga, waaw, nee na lam tabqa mu'dilatun ashkalat alayya illa wa sharahaha lahu. Lii maanaam li lëntoon ci masala, xam nga borom xam-xam bu ne dana am ay xeeti masala yoo xam ne mën na lënt ci yow, te loo bari bari xam-xam lu mbir yi leer ci yow, léeg-léeg moom mbir yoo xam ni day xaw a lënt nii ci yow. Nee na nag moom ba li lëntoon ci man lépp leeral na ma ko. Nee nag mbirum wilaaya moom mënuma cee leer, ndax wali yi moom borom wali ne moom mooy mën a xam lu mel noonu. Waaye li ma xam ci moom de mooy xam-xamam bu rafet day, ak diineem ju rafet, ak jaamu yàllaam gu bari gii, ak sàmmoom gii, dégg nga, ak ni muy defee ndigali yàlla yi, ak ni mu ci taxawee, ak ni mu farloo ci dundal guddi yi, xiyaamu leeli, bëccëg yi itam noonu, nii mu taxawee ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ak nawaafir yu bari yi nga xam ne moom la dëkke, ak tudd yàlla gi ak salaatu ala nabi gi. Lii de maanaam bu fekkee ne mooy mayee nit ki nekk maanaam waliyu, na nga xam ne kon waliyu la, ndax waliyu weesu wuñ lii muy def. Waaw, dégg nga, lii daal mën na koo may lu ne, lii mu nekk ci jaamu yàlla ak farlu gi ak pas-pas ak pasteef bi. Mi nga ko sëñ Manumbe Mar Sill ba tey daana ko seeti, mooy sëñ Tayba, sëñ Tayba Numbe Mar Sill waxoon naa daana dem Tayba Dakar da ko fekk. Sëñ Tayba itam sëñ bi daana wax ne fu mu ma gisee day wax ne wakam abin qad ala bibnin dura sharafin kama alat bi rasulillahi adnaanu. Bari na nit koo xam ni, dégg nga, li tax mu yéeg ca ñobaxtanul teraanga ak tedd nga, doomam a tax, doomam maanaam moo baax ba jural ko teraanga ak tedd nga jooji. Nit nga xam ne rasulullahi giir gam bokk adnaan, Dégg nga, moo leen may teraanga jooje. Nee na sëñ bi nee na fu ma masaa gis loolu lay tegtaloo. Cekkeen itam am na dëkk bu ñuy wax Cekkeen ca wetu Mbàkke, nga ne moom Mbàkke sorewuñ, ay diggante 10 kilomètre lay toll. Wax ne dem na fa, doon fa fekk ku ñuy wax Masamba Anta Sekk. Dégg nga, booba doon dox ak bokk ak di siyaare yenn bërëb yi nit ñu baax ñu fa nekkoon. Ba tey Sërif, kër Sërif Loo dem nekk na ca wetu Tiwaawan, ku ñuy wax sëñ Lay Loo, kooku wax nañ ne ci diggante bi dem na seete. Kon da ngay gis ne jamono ji moom sëñ bi daana def léeg-léeg mu génn. Dégg nga, bii boobu bépp nag wóoteegut nag. Waaw, jamono ji tey bokk na ci lim daa gën a yittewoo itam ci dox yi mooy dajale téere. Fi mu ne téere moom fu ne la daa dem di ko wuti, dawut yem ci loolu, daa wutoon ay sàkk ay nit ñoo xam ne dañ ko wutali téere ba gànnaar, ku mel ne sëñ Manumbe, sëñ bi da ko daa yónni ba gànnaar ngir mu wutali koy téere. Maa sëñ moom téere da ko jaraloon lu bare bare bare. Gis nga maktabab Maxtaar Ndumbe ni wax naa léegi ne mu jaral ko mu dem ba kër Manumbe. Moo tax sëñ Basiir wax na ne li mu fi dajale ci téere, maanaam naari gànnaar yi ba léegi si dañuy yéem maktaba bi sëñ bi amoon, maanaam seen mag ñaa leen koy nettali, wax ne moom mosuñoo gis ku dajale lool ci téere moom. Li ci gën a yéeme mooy ba fi mu ne nii boo demee daara kamil la nga naan fii moom fa la bagage sëñ bi ne ci téere. Waaw, tey jii rek ba fa demee ndeysaan nag nu waan ay téere yoo xam ne waaw yu yàgg ci téere sëñ ba. Waaye boo demoon fi ne ca kër kii kër fi fee ca Daarul Xuddoos da nga yaakaar ne foofu la téere sëñ bi ne. Boo demoon fële ca Njaareem da nga yaakaar ne foofu la bagage téere sëñ bi ne. Te bokkut ak li nga xam nag dañ koo doon moom. Gaa yi ñii lii ñu dencaale ko fi ne tey kilifa yi fi jóge am na ñoo xam ne moom pax mi dañuy defa def ba nga xam ne dootu am maanaam dara du amati fu mu kii. Waaw, am na ci yoo xam téere xam-xam la, am na kii maanaam sëñ bi li mu dajale woon ci téere yabal na ndaw ku mel ne Cheikh Abdallah Alawi moo ko nettali boobu, nee na ci Nafaxaatul Miskiya yabal na ko ngir mu dem Égypte ngir wutali ko fa ay téere. Te boobu da ko wax ne ko mazahibul arbaa téere yépp nag ma ko wutal. Mu nettali na yoon wa ak na mu mettee mu dugg, nga xam ne mës a dugg ci ndox, waaye nee na keroog la dem. Ñu demee itam alalam jëm yoroon lépp jeex, waaye Yàlla defal ko tawfeex. Cheikhu Azhar ba la dem defal ko xasida, Cheikhu Azhar ba bég ci lool. Ba mu ko xamalee yitteem nag mu dox ak maanaam mu am lu mu ko jox loo xam ne lam bëggoon ci téere lépp jënd na ko, indi ko def ci xasida gu rafet, indil ko sëñ bi. Noonu la meloon. Moo tax jamono ji am na ci téere loo xam ne am na ci téere yoo xam ne mës ta ñëw sax ci réew mi. Ginnaaw yónnee na ba Égypte di fa wut li téere, gànnaar moom wutul na fay téere ba tey, téere fa am yëpp moom am na ko. Moo tax mboolem sëriñ yi maanaam yi liñ bind ci tasawuf lépp dajale woon na ko. Téere sunna yi waxi nopp, maanaam téere xaddis yëpp dajale woon na ko. Ni ko sëñ bi wax, moom zarf la woon, maanaam ndab la woon ci xaddis moom. Gis nañ fi ne boo demee ba ci bagage mi da ngay gis ay sunan Tirmisi ak sunan Ibnu Maaja ak Buxaari ak Muslim yëpp dajale woon na ko. Loolu maktaba ba lañ fi jot a gis fi ne li fi des ci téere rek, maanaam buñ incha allah ci mujj buñ demoon bay dañ ci def jotaay incha allah bis wala buñ demee bay defaat siira bi, waaye dañ gis ne lim am lim dajale ci téere ba jamono ji ku doo yomb nga gis ku dajale loolu. Dégg nga, moo tax téere yi tarixa yi tari maanaam fi ne bu dee tarixal xaadiriya mboolem téere yi ñu fa bind mën nañ ne daanaka yëpp moom dajale na ko. Dégg nga, mel ne téere yi Cheikh Sidi Mokhtar Konté ak doom ja Mouhamadul Khalifa ak ñooñu ñëpp moom téere yi yëpp moom da ko amoon moom ba léegi si am na yu fi des ci seen téere yooyu. Te yooyu yëpp jamono ji daanaka la gënoon dogu ci wut ko. Téere saadali itam, tariqa saadali itam téere yëpp dajale ne kutub mel ne kitab ko téere Ibnu Abbad an Nafari mi sarxu xikam taala ak Zarruq, Ahmad Zarruq moom ku sëñ bi fonk la, boo gisee daanaka mën nga ne moom daa bokk ci delluwaayam waaw. Ak téere yi ku mel ne Ibnu Atala Sikandari, gis nga da koy tudd lu bare bare ci Masalik ak feneen ak feneen. Bu dee téere yi tariqa tijaani yi itam noonu la ko dajale woon, tàmbale ko Jawahirul Maani ak téere yu mag yooyee ak ar-Rimaax bu Cheikh Omar Fouti bi ma waxoon léegi, ak al jayshul kafilu bi axdi thari mimman salla ala Cheikh Tijaani sayfal inkaar li Muhammad ibn Muhammad al-Saghir Sinqiti, waaw, ak lu mel ne al bughya, te mooy bughyatul mustafid li sharxi munyatil murid li Muhammad al Arabi Saih at-Tijaani Sharqi. Téere yëpp sëñ bi da ko dajaloon, nga xam ne mi ngi ci mi maa dafa bokk ci ay téeréem. Sëñ Basiru moom da wax ne yii moom yëpp gis na ko.
Moom yëpp moom teg na ca bët, moo tax mu bind ko. Ak ñeneen nag ñi nga xam ne bokkuñ ci tarixa yooyu, ku mel ne Cheikh Mouhamad Yadali mu mag ma nga xam ne moom ay Ibris ak Zahabul Ibris moom gis nga xam ne xaatimu tasawuf sax moom la way muy Masalikul Jinaan, dégg nga, Zahabul Ibris ak dégg nga ak yeneen ak yeneen yoo xam ni dégg nga ak nga xam ne Cheikh Mouhamad Yadali day ko géeju moom ci xeeti fànn yëpp la way, ci siira ak tasawuf ak yëpp. Bu dee lu mel ne ku mel ne Ibnu Mattal itam, kutub Ibnu Mattal Mouhamad Fall Tandaxi moom ca mag ña la, dégg nga, moom it ay téereem sëñ bi maanaam ba tey ñi leen jiitu woon, sëñ Basiru nee na ba tey ñi leen jiitu woon ku mel ne téere Abu Talibul Makki Quutul Qulub, ak lu mel ne Madxal bu Ibnul Xaaj, gis nga mu di ko tudd léeg-léeg ci majmuwa bi, dangay gis tontu yi muy tontu yelle, dangay gis mu tudd al Madxal biñ koy laaj ci tabarruk rawatina. Téere yi sëñ bi da ko mokkaloon, ne tey bu ci istidlaal day tari la waaj a wax. Waaw, moo tax sëñ Tuubaa ku yéemu la ci mokkal moom daa mel ne yéemu ci kenn. Ihya Ulumuddin waxi nopp moom, téere Xasaali moom daanaka mën nañ ne yëpp la amoon moom, dégg nga. Ba ci ña njëkk ñaa njëkk ku mel ne Junayd di ñoom masuraat yooyu da ko daal dajale, téere yi koy dajale ak yi ko am yëpp mu di ko wut. Junaydi al imaamul Junaydi, dégg nga, Muhammad Abul Qasim al Xarraas ma al Junaydi, imaamul Junaydi, ak ku mel ne Sirri as-Saqati, Sirri ibnu as-Saqati Abul Hasan, ak ku mel ne Maaruf al Karxi ak Abu Yazid al Bustami ak Risala al Qushayriya masalan, ak gaaña ca ne, dégg nga, ak al Xilya wa Abu Nuaym al Asbahani. Téere yépp maanaam da ko yitteeloon, mu di ko dajale, di ko wutlu fii ci réew mi, fu mu xam ne am nga ci kii dana ko jaral ñëw ba ci yow wala mu yónnee fa. Waaw, Cheikh Abdullah Alawi wax na ne Abdullah Alawi moom téere bi mu def mel na ne ci dundu sëñ bi la ko taalif, ndax sëñ bi day gis nga xafisahullahu lay wax, Cheikh am nangam xafisahullahu wala xam ne kon xafisahullahu ki ñu wax mooy kii dund moom. Waaw, nga xam ne day wax ne waaw Cheikh Abdullah Alawi day wax ne lu ma doon bëgg, maa ngi fàttali li ma doon waaj a wax, waaye Abdullah Alawi wax, maa ngi fàttali li ma doon waaj a wax ni ci moom. Waaw, Cheikh Abdullah Alawi dafa wax ne, Abdullah Alawi dafa wax ne maanaam benn téere ci téere yi da ngay fekk léeg-léeg fukki nu sax sëñ bi am ko ci fukki téere yu bokkut. Nga xam ne tey bu lakkoon itam ba kër gi lakk fi ne teewul yooyu dana ko am feneen. Waaw, dana ko am feneen. Nga loolu nag téere yi moom maanaam fi ne tey bala nga ko xam fi ne lu mel ne jamono yi ñu daa taxqiq ci Rawdu Rayaahiin yenn téere yi, maanaam maraaji yi ngay dellu ci ngay gis maanaam delluwaayu sëñ bi dëgg-dëgg. Nga xam ne yi ñuy wax sax nga xam ne bari na ci yoo xam ne fi ne ba léegi téere yooyu amatut yim daa dellu. Kon li lépp nag jamono ji la ko liggéey njëkk muy woote ba mu jógee ba fii mu ñëwee ba Mbàkke Kajoor, nga xam ne kon lii rek fi ne doyoon na tarixa, maa fii lim fi liggéey la kooku rek daa doy sëkk am Cheikh Ahmadou Bamba. Te fi ne noonu Cheikh Ahmadou Bamba mi ñu xam bokkut ak gii ñi doon waxtaane. Xam man tàmbale ba léegi def nañ fukki jotaay ci Cheikh Ahmadou Bamba moo xam ne bokkut ak mi gaañ a xam, gaa yi mi nga xam moom mooy ka demoon ca géej ga, jóge ca géej ga dem gànnaar, nekkoon njaareem, dégg nga, maanaam xéewal yi sotti ko foofee. Waaye mii moom ñu bari xamaguñ ko woon. Kon yaakaar naa mën nañu taxaw foofu bu déwénee wala bu ëllëgee, déwén moom xaw ma dana nu fekk fekkam déet, waaye bu ëllëgee nu wéy bu ko yàlla dogalee te incha allahu taala. Kooku daal mooy Cheikh Ahmadou Bamba, yàlla nañu ko yàlla fayal, waaw, yàlla nañu ko yàlla fayal. Jataay yi moom maanaam dundug sëñ bi ngir waxtaane ko ci anam gën a leer ci jataay yu mel nii rek lañ ko mën, nga xam ne foo yeme boo ëllëgee nga wéy. Waaw, ah lu daa jëmee bu soobee yàlla. Waaw, yàlla jataay bi moom man bu ma amoon la ma bëgg damay bàyyi lépp yem ci jataay bi rek. Bu ko defee moom ginnaaw lii moom bu la neex nga génn say téere teg, loo bëgg a xool xool ko, xam nga loolu bëggut ak jataay yi, rawatina bii boo seetloo léeg rek mu am yoo xam da nga ko bëgg a dabaatal, yoo xam da nga koy wax dabaatal ko li, te loolu bu doon ab muxaadara fi ne doo ko mënati, la weesu weesu na doo ko mënati dabaatal. Moo tax yal na yàlla may tawfiix yi mën a toog toog boo xam ne dootu nu jugati. Wala nag dañoo xam ne boo toogee te sa toog jotagul moom da nga jugaat.
Incha allahu taala. Waaye dundu sëñ moom gën naa leer, ndax léegi moom lu ci bari bind nañ ko. Donte nag bin tàmbalee ba léegi lii doon wax nii moom doo ko fekk fenn moom mu dajaloo fa nii ma la ko waxee nii, maanaam yu bari lañu laa dajale nii indil, maanaam indi ko lu jegeen dama ko fekk fenn rek indi ko. Boo gisee yu bari lañ boole, ñaari ba am na yoo xam ne dañ ci am ay wuute ngir maanaam nga lëngal da ngay boole yu baree bari man ko mën a lëngal. Waaye bu ñu weesoo marxala bii moom la ci des daanaka gën naa yomb. La ci des moom boo seetloo, boo delloo ci delluwaay yi ci bari, maanaam gëstu nañ ko ba càmbar ko ba sew-sew yi nga xam ne ak wuute yi am ci net lii yëpp ñu dajale ko. Boo seetloo loolu moom mbooloo yu bari ñu ngi ko def léegi ci Rawdu Rayaahiin ak yeneen gëstukat yu bari bari mi ngoog.
Waaw, ñu ni yenn nettali yi ñuy wax ni Sëñ Maam Mor Anta dafa joxoon boppam sëñ bi, ndax loolu?
Waaw, loolu de man dinaa ko dégg ci net li murit yi, waaye nag awma ci lu leer ni Maam Mor Anta Sali moom joxoon na boppam sëñ bi. Sëñ bi nag moom mel na ne Maam Mor Anta Sali la jàppoon ab sëriñ moom. Qaala ibnu cheikhihi, xam nga loolu wax na ko ba tey, qaala ibnu cheikhihi alladi laa yaxmadu fi nafsihi siwa ismihi Muhammadu. Ibnu cheikhihi moom maanaam Maam Mor Anta Sali moom la jàppee sëriñ moom. Boo gisee xidmaal kook li ñuy defalub sëriñ lépp da ko daa defal. Waaw, teewut nag bi mu demee bay noppalu moom sëñ Mat Lamin daa wax ne dénk na ko njaboot gi ak mbir yi, mbiri kër gi yooyu. Ndax booba ni ma ko waxee sëñ bi moo fa ne di mag, sëñ Mamour Diarra ma nga woon naawel, njaboot gaa nga fa, waaye booba sëñ baa ci mooy kilifa ga, sëñ Mbàkke Anta fekk na mu noppalu. Booba nag dénk na ko njaboot gi, rawatina sëñ Tuubaa moom biir njaboot gi moom ñëpp commencé nangul. Waaw, ña ko mag ak ñi mag ñëpp a commencé dégg nga nangul. Moom melom woowu Maam Mor Anta Sali ci moom nangu woon na ko. Waaw, melom sell googu yi nga xam ne moom la mas di nekk rek ak fa mu ne. Gis nga keroog loolu yi ma doon wax net li nga xam ne ba muy tontu buur ba Sàmba Lawbe la, mbokkum Lat Joor bi, doo ma jarbaatu Lat Joor bi. Xam nga sëñ Maam Mor Anta Sali ba mu waxee ba noonu sëñ Maam Mor Anta Sali dafa tudd yàlla ne subhaanal ne hada mashrabun baid. Waaw, loolu la ko. Kon loolu moo la xam ne moom nanguloon na ko, xamoon na li ne ci moom. La ma waxoon Cheikh Ibrahima Fouti itam nettali woon naa ko ci njëlbeen. Cheikh Ibrahima Fouti bi ñu tuddee borom Daaru Muxti bi, xam nga sëñ bi nee na jamono yooyu dem naa sax ba daal xawma lu tax daal nii ma sëñ Maam Mor di jëflanteeg man daal xawma lu tax nga xam nanguwut mu dem fenn. Léeg-léeg ay yére yum sol sax neen da koy të te nangu koo bàyyi ci leen, nanguwut nii gaa yi def lijjanti ci yooyu yëpp nangu ko mu dugg ci. Waaye nee na fi ma xamee ne moom loolu lépp ak fonkel rek ko waral mooy Cheikh Ibrahima moom ba mu fa ñëwee, xam nga tem ñëw ba tolloog néegam ne gaa yi mu àndaloon may leen moom ma gisee ak sëñ bi. Bi muy gisee ak moom xam nga dana ko wax ne ko kii sama doom la te moom laa gën a bëgg ci sama doom ñi, moom laa gën a fonk, moom laa ëpp yaakaar itam ci sama njaboot, mu bëgg nga ñaanalal ma ko. Nee na keroog laa xam ne ndekete li muy doxal ak man lépp maanaam fonk ma rek moo taxoon ak bëgg maa saytu ak bëgg maa dama sàmm. Moo tax nett li bi moom ñuy wax ne jébbal na ko boppam, loolu moom dama ko dégg ci nett li murit yi, waaye nag xawma ci firnde dal joo mën a teg baaraam, gisuma ko fenn ci delluwaay yi. Donte bu amee nag du doon luy kii, ndax ginnaaw sëñ Mamour Diarra mii magam, xam nga loolu damay yaakaar moo gën a yéemu, maanaam sa mag ju topp rakkam loolu bëriwut fuñ ko gis. Waaw, mag ju topp rakk loolu bëriwut fuñ ko gis. Ginnaaw ñooñu ñëpp jox nañ ko seen bopp nag, loolu moom bu fekk woon wooteem bi, waaye li feeg mi ngi fi ne moom xam nga du woote. Ndax ba diiru mu fi ne sëñ Mbàkke Buso noonu mu ko waxee neen daa mel ne néew fi kanam nangu te yëngal dara. Waaye bu fekkoon mu woote tariixa bi moom ba moom Maam Mor Anta Sali ñëpp dañ ci duggoom yaakaar naa ko. Waaye Maam Mor Anta Sali moom lu dara xut bu la woon, maanaam du ku ndaw daal, xut bu xam nga du caaxaan ci wilaaya. Wilaaya moom la ci gën a kawe mooy xutbaaniya, te xut bu la woon loo xam ne sëñ bee ko ko seeral, sëñ bee ko ko seeral. Moo tax kooku it maanaam moom moo jox sëñ bi wërd itam, moo ko sóob itam ci dëgg-dëgg nag moo ko sóob. Waaw, mi ngoog.
Mu jaddid la woon wala?
Sëñ mag bi.
Waaw.
Waaw.
Borom daaru ñooñu seen martaba ci ban étape la nekkoon?
Ah, loolu kay ñoom ñoom nga koy laaj, loolu kay ñoom ñoo koy xam. Xam naa daal man li ma seetlu mooy yoon wi maanaam dafa am loo xam ni maanaam seetlu naa ne aw doxin la woo xam ne mi ngi fi, waaye jëpp ma ne mooy wa gën.
Mooy ñëpp dañoo këpp ci sëñ bi rek, xamatuñ ñi ko wër. Waaye ñi ko wër ay cër yu kawe lañ am ca wilaaya. Keroog maa nga wax ne ci borom daal moo tax gis naa ñu bari ci kilifa yeeg naari gànnaar yu ñu ko seeral ak xutbaaniya, te loolu ñi am waroon sëñ bi da cee bari, maanaam kër ay aqtaab lañ daanaka ma njaboot gi, maanaam Maam Mor Anta Sali moom la noonu, maam njaboot gi itam ñëpp ay aqtaab lañ daanaka. Xutbu nag du lu woyof, loolu nag jotut ak dara kaweeg sëñ bi ak fa mu nekk ak nga xam ne maanaam loolu ndax maanaam jotut ak dara. Loolu nag murid yi ñoom fi ne dañuy am loote na li ñuy tudde nga xam ne bëgg a kennal sëñ bi, nga xam ne sëñ moom duñ ko bëgg a boole dara ba ñi ko wër nii, dégg nga, maanaam ñu leen dina bëgg ak kii. Loolu moom gis naa ne du la gën, maanaam tariqa kenn nit rek bu dee moo jag, loolu du tariqa. Tariqa mbooloo ñoo ci mën a jaare dem ci njobbaxtanu wilaaya, loolu moo tax ñuy wax tariqa. Maanaam waxuma la ñooñe, waaye ba léegi jamono ji kenn nit mën naa mën a jaar ci tariqa bi ba ci àgg ci njobbaxtan yi, dégg nga, man maanaam wilaaya, dégg nga. Ba borom Daaru Muxti nag moom sëñ bi ci moom moo ko toqi, dégg nga, moo ko toqi la ne ci moom lépp moo ko def te mës ta teqalikoog moom. Nee na lam yu xaalif nii fi sixar yi, wax na ci wax yu kawe itam. Moo tax fi ne fu ñu àgg ci wilaaya rek war na ca war na war mën na ca àgg, war na caa mën a àgg.
Murid saadix moom mooy ban tolluwaay ci yëf yi, murid saadix?
Murid saadix mooy koo xam ne moom soobu nga te dem ba am ak dëggu ci say wax ak say jëf ak ci sa xol ak ci sa xaal, kooku lañ tudde saadiq. Nga xam ne am nag dëggu li jëkk ci murid moom mooy dëggu, dëggu ci wax ak ci jëf ak ci sa xaal, mooy li ngay wane ak li ngay feeñal nii mu dëppook sa biir, sa biir ak sa biti nuroo. Loolu kooku la ñu tuddee saadiq. Loolu nag ci dox bi la, bokkut ak leen lee moom ay yeneen manasib la yoo xam ne su fekkee yàgg nañ ko ay xutbook abdaal ak nangam, yooyu moom ay tolluwaay la ci wilaaya. Xam wilaaya lu yaatu la, nit ki mën naa nekk waliyu te du nekk masalan du bokk ci abdaal yi. Abdaal yi duñ bari, ay juróom-ñett la ñuy doon la ko ñenn ñi wax. Mën naa doon waliyu sax bu bokk ci abdaal yi, waaye du bokk ci ñuy wax, dégg nga, awtaat yi nga xam ne ñoo gën a néew. Mën naa bokk, mën na nekk waliyu bokk loolu te du bokk ci ñuy wax al imaamaan yi, ci ñëpp nag xut boo leen féete kaw. Loolu nag ay manaasib wilaaya la yoo xam ne bokkut ak lii. Lii moom mooy dox bi moom. Dox bi nag boo ci yàggee te dëggal te manaasib yee bañ la yitteel, waaw, yàlla rek yitteel la. Bu yàggee yàlla mën na laa xëccal boppam, bu la xëccalee boppam nag la nga yelloo fi moom rek mu jox la ko. Yàlla yàlla boole xëcc noonu ñëpp. Daraja Sëñ Tuubaa. Allahu yajtabi ilayhi man yashaau wa yahdi ilayhi man yunibu. Am ñoo xam dañuy dox ba yàlla xëcc leen, am ñoo xam nag bañ dara def dara leen yàlla xëccoon moom, nga xam ne moom yajtabi ilayhi man yashaa, ñaari yoon yooyu ñoo am. Am ñoo xam ne moom yàlla leen bëggaloon boppam ci azal, nga xam ne moom defuñu dara, dégg nga. Lahum ma yashaa'uuna inda rabbihim. Bu ko defee ñooñu nag moom tawfeex la, waaye nag wa yahdi ilayhi man yunib, yunib nag mooy yoon wi ñaar ñuy ëpp ci la ñuy jaar di góorgóorlu ba yàlla nag dimbali la, dégg nga, xëccal la boppam, dégg nga, maanaam teg la ci wetam. Xanaa yàlla boole ci ñooña. Nga kon mas naa taxaw foofu xanaa.
Waliyu dana yàqule te du mu gis Yonent bi sallallahu alayhi wa Waliyu day yàqule.
Waliyu ah? Waaw, waliyu day yàqule. Waliyu moom xam nga xaw mel ne ab maanaam nit ki ab jullit, ab muslim lay doog a doon, maanaam muslim lay doog a doon. Muslim mooy daayira bi gën a mag. Mu doxee tuuti mën a nekk mu'min, daayira boobu moo gën a tuuti. Ginnaaw mu'min nag ak muhsina yooyu nag daayira wilaaya moo ci topp. Waaye man nga xëy suba ñu delloo la ca njëbaxtan ko ca muslim. Xam nga loolu la, xam nga li ma wax leer na ci am déet. Mu mel ne tey day ab daayira, maanaam ab cercle nii bi gën a mag, foofu la jullit ñi taxaw ba ñu dox nag wuti digg ba. Léegi boo doxee tuuti mën nga dugg ci cercle iman, mën nga dugg ci cercle ihsaan, mën nga dugg nag ci cercle wilaya. Wilaya nag nubuwa moo ci topp moom. Maanaam yonente boo gis waliyu la, mu'min la, muslim la, muhsin yëpp day ko dajale. Nit ki mën naa nekk mu'min te du nekk nag wali yu xam nga, waaye muslim lay doon moom, dégg nga. Muslim moom moo jiitu, dégg nga. Boo demee ba nekk wali nag mën ngaa xëy suba, waxuma la kii, waaye nubuwa sax mën nga faa ne, ñu xëy suba yóbbu la ca njëlbeenu dox ga. Xam nga gis nga Seydina Yaxya boobu ko Boobu mu duggee ci kii ba te ñi dañ koy si, te noon yi ñëw di ko si, xam nga si lañ ko doon def. Maanaam suñu borom wax ne daa yebal Sayyidina Jibril ne ko bu onkoo rek ma génne ko ci daayiratu am biyaw yi. Xam nga moo tax waaye nag fi ne ay wilaaya ak yooyu du ceegee ni mbir mu neex la, fi ne ña ca ne ñoo gën a sonn ci jaam ñoom. Maanaam loolu du ceegee da ngay nekk maanaam moo gën a maanaam daa neex ni de. Gis nga Sëñ Tuubaa mag ñi ñu wax ñooy ñi gën a sonn ci kaw suuf, mosuñoo xam neex-neex yi ñuy dund ni noonu, ñoom mosuñu ko fekk, ñoom mosuñu koo xam, dara neexul, adduna dafa xajam ci ñoom. Moo tax nit ki ku gën a góorgóorlu rek kooku mooy ëpp nattu, dégg nga, ku gën a xejje gën a gis nattoom ya, noo ko Sëñ Musaa waxee. Mi ngoog, ngir yàlla kat xarit balay musibaal, ngir dara jaal ko mbaate muy ku mi baal. Mi ngoog, moo tax yàqule moom kenn ku ko weesoo rek amut. Wali nag wilaaya nag am na fu muy àgg foo xam ne moom yàqule ci weesu, comme loolu nga wax, koo xam ne dem na ba gis rasulullahi ci lu dul nelaw nii sallallahu alayhi wa sallam, kooku moom li ci ëpp maanaam ak yàquleem dootu yomb, ndax yonte bi gis maanaam boo naree yàqule doo ko gis ci lu dul nelaw, rawatina gis ko ci gént nag bokkul moom, loolu kenn ku ne mën na ko def.
Léegi dañuy wax ni comme dallani allahu ala muhammadin wa xaadani muhammad bi samad, ndax sëñ bi muy door a jóg la loolu am wala boog ñenn ñi dañuy wax ni dafa dem ba ci yàlla suñu borom daal di koy tegtalaat yonent bi ne ko fi ngay jaar, ndax noonu la demee wala bi mu jógee rek la ko
Xam nga dox boobu daa mel ne boo ko buñ ko boo ko nattee ci mbirum saayir mi nii rek ak mbirum matériel nii da du dox. Waaw, dal la ni yàlla du cegee ni sëñ bi doon dox nii di wax mu yàgg ñu ne ko dëppal ka dem ca bërëb bee foofu la yoon, du cegee doxub matériel. Xam nga loolu lépp doxub xol la, xam nga. Waaw, lim jublu rek mooy dëgmal na yàlla, waaye suñu borom xamal na ko ne kat yàlla kenn du jekkeek rek dox fa nii te amul foo jaar, faaw nga jaar ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mooy bunt bi, mooy bunt bi. Rasulullah itam moo jàpp ci loxoom ba ca suñu borom. Loolu la yaakaar naa la bëgg a leeral foofu. Léegi nag loolu la maanaam xam nga suñu borom moom xëy na Sëñ Tuubaa moom àgg na ci suñu borom léeg-léeg di ko yenkewal ilham. Ilham moom lu sax la niñ ko xamee, waaye mën nañ ne jullit ñëpp suñu borom teg na leen yonente bi. Xam nga yonente bi moom mooy wëntu ba moom mooy maanaam loolu alxuraan moom loolu lay wax, dégg nga, maanaam kenn mënta àgg ci yàlla wala nga dem ci yàlla. Noo ko aay ba waxee, in kuntum tuhibbuna allaha, dégg nga, lu ca topp fattabi'uni, in kuntum tuhibbuna allaha, lu ci topp ci loolu, waaw, fattabi'uni yuhbibkum allahu wa yaghfir lakum dunubakum. Maanaam nga xam ne kon mooy yonte bi mooy bunt bi moom, maanaam mënoo jëkkee rek dem ci yàlla te àggoo ci. Waaye loolu moom mbir la moo xam ne diggante sëñ bi la ak doxub xolam, dégg nga, loolu yaakaar naa loolu lay gën a jub.
Bismillahi Rahmani rahim.
Waaw, kon mas naa def.
Ibn ibn Abdallahi faaqa kulla man, ibn ibn Abdallahi faaqa kulla man, ibn ibn Abdallahi faaqa kulla man, ibn ibn Abdallahi faaqa kulla man abdaaha aw yubdi xaaliqu saman rafaha fawqa albaraya rafiu min hubbihi taati manafiu. Ya rabbi ya rabbi salli bi salaamin taqabbalu min bi alayni malabdalu bilali wa sahbi zawil amani ya man kafani duraka saytaani.